ربنا يا غلنا يا هبنا منا تقابل كتبنا بمصطفى السلمي. صل وسلما على من قد أجاب ببلا يوم ألاس أولا قبل سوي تكلمي. صل على خير رسول يا من به ينبو بسول في الآل والصحب العدول.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dégg ngeen xadru bi ñu Fadil leeral na ko. Kon li ci amoon solo wax na ko, li ci des moom kàddu yi cant rek la. Noo ngi sant suñu boroom mi nga xam ne moo nu boole sëriñ bi, di sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp bii tey ak ëllëg, di sant mbokk yi bi nga xamal ne itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax, ndax sembu yi ñu sembu te fas yéene def ci kem kàttan ba mu mel na mu gënee. Taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mbooleem taalibe yi, maa ngi leen ameel cant bu rëy rëy rëy, ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko, dafa mel ne dañ ma gàttandu, dañ ma gàttandoog seen pëstéef ak seen yéene ak seen ñëpp nag, mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ma leen ci yéene, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax. Dalal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax. Liggéey bi dëgg la, xëy na rëy na, waaye sëriñ bi moom dara rëy fi moom. Yaakaar ni kon buñ ci jubloo tawfeex xam dana nu gàttanu incha allah. Li ci des nag mooy lépp ak cant la rek. Noo ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax. Ak cant rek moom moo leen fi nekkal. Di ñaan bu baax a baax suñu borom gën noo gàttanoo tawfeex sëriñ bi, suñu lépp yéwén te barkeel. Jërë ngeen jëf.
Ñu tàllal sëñ bi ñaan. Amiin, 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 amiin.
ولتتقابل قلمي هب لي كون قلمي بسارة المقدم، واكتب به تقدمي بلا سن أو ألم. صل على خير النبي قال الورى بالأدب، يا من كفاني والنبي بجاهه وسلمي. هو الذي فاق سواه من البرايا بهداه.